Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seeni xibaar ci Tas Info 24 heures sur 24. Xabaar yi dañ koy door rek fële ca Tomboronkoto, nekk fële ca Kédougou. Li jëm ci lii di exploitation fer or bi nga xam te ne ma ngay am foofee jamono ji, indi na ay dëngoo diggante ñii di population ba ak ña nga xam te ne ñoo doon war a def li nga xam te moo di ay sondage ak yi ci aju. Mu di sondage boo xam te ne ñii di waa PMC ñoo ko war a def foofee noonu, waaye population ba dañoo lànk kandaare ci ni loolu kenn du ko fi def, ndax ñoom gisuñu seen bopp ci doxinu li nga xam te ne moo di wàllum or ba ak jëf ja ca mbir moo ca foofee noonu. Waralan na ñoom ñii di waa PMC ban fay ñëwaat démb ànd ak ay gendarme. Gannaaw ba nag ca la aman ay altération seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo di way population bi, ba sànnente ay grenade lacrymogène daal di cay juddu. Sànnente grenade boobee nag indi na yeneen ci jiyee, ndaxte ay lu mat gën gaa néew ñaar ci ay néegi ñax yoo xam te ne dafa tàkk jëppét, ndax la ko waral moo di ni grenade yi nga xam te ne doon na daal di mujj di jug. Loole nekkaat beneen mbir boo xam te ni sonal na loolu ñi nga xam ne moo di population boobu, ndaxte ñoom yuuxuwaat nañ ci wàllu boole kook am marche boo xam te ne daal dinañ koy amal ci ni kat seen suuf soosu wala seen foofu du fa ne war di caxat caxate, te it ñoom gisuñu seen bopp benn yoon ci li nga xam te ne moo di mbir moom, ndaxte ñoom lan gis moo di ni bukki ba mattan ñii di waa Sabodala day mel ni moo leen di jige. Mu di lu jëm ci exploitation or ca foofee, te it duñ ca gis seen bopp. Loolee nag di altération yeeg sànnante grenade yeeg yi ci aju, kii di Bougane Gueye Dany daal na cay génn la naqarlu jëf ju mel noonu. Gannaaw boobee gën a féetewal ak ñi nga xam ne ñoo di way askanu ci jafeñ-jafe yi nga xam te ne moom la ñuy dund ci ngir ñu taxawaat leen, rawatina ñi nga xam ne ñoo di waa état du Sénégal, bañ di leen seetaan mukk ak ay multinationaux ak yeneen ñu di leen di caxat caxate. Wéy leen di ànd ak ñun, bloc d'information bi day.